الله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله إلا الله، لا إله إلا الله.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man axaa bayna almuhajirina wal ansaar, sayidi al awalina wal axirin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hada almaxdari wal taatafi bi nadratin tati lana bi zafarin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki àddina bi, mbokki taalibe yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñu ngi oote ci xafla bu am solo boo xam ne dëgg-dëgg baaxoo nañ di ko def fii ci Tamba, muy guddik fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddik xam-xam, guddik ngëneel. Nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon na ne wa kullu man jaada bi shay li mawlidin muxtaarun ay karamatan li gayri ay fa innahu kaman wali. Guddi googu nag ñu ngi koy tàmbali ci ndigalu Cheikh al Khalifa, représentant Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci pays bi, muy Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass. Ñu ngi koy ziyaara di ko wàcce wàccuwaayam ci imam ratib bu Medina Baye, Cheikh Ahmed Tidiane Aline Cissé, mi nga xam ne moo jiite mboolem ay ima yi nekk ci faydu bi yëpp. Ñu ngi koy ziyaara di ko wàcce wàccuwaayam, di ziyaara a Cheikh Mahamadul Kabir mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, ak mboolem njabootu Cheikh Hassan Deme gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, waaye nag di jiital ci nuyoo boobu suñu sëriñ, suñu wéeruwaay ci Yàlla, suñu yaakaar àddina àllaaxira, Mawlaaya Cheikh Abdoul Baqi Hassan Deme mi nga xam ne moo ñu bind, moo ñu maas, moo ñu liir, ci kanamam lañ defaroo ba tey ni mel niñ mënti mel. Ñu ngi ko ñaan Yàlla, Yàlla def ko tawféex, may ko yokk te guddal fanam ba sémbam ak itteem ak mébétam ci ñun Yàlla yeggile ko ilaa macha Allah. Ñu ngi nuyu tamit ki nga xam ne mooy président fédération Fidiane Sidqin, ki nga xam ne moo jiite mbooleem rabita bi li Cheikh Abdoul Baqi di yar yëpp ci daayira Fidiane yi nekk ci àddina bi yëpp, biir Sénégal ak biti Sénégal, muy Cheikh Baye Seck. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax président, di gërëm tamit waa Daaru Mira yëpp, di ñëw Tamba di gërëm alxalifa al ajwadul karam al wakiilu daad Cheikh Aboubacrin Toob mi nga xam ne mooy xool waaye Baye Niass fii ci Tamba ci taalibe yi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaara président jamiyatu Ansaruddin muy Cheikh Sidi Mbuub ak mboolem waa bureau bi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci Tamba yëpp ak mboolem muqaddam yi nekk ci biir Tamba ak taalibe yi fu ñu mën toog, ñu ngi leen di ziyaara, dégg nga, di wàccee ku ci nekk ci wàccuwaayam, di leen oo ci bis bi nga xam ne bisab lislaam la, bisab ngëneel la, bisab fatxu la, bisab xam-xam la. Gannaaw loolu tamit ñu ngi oo mboolem ayima yi ci turi imam Souleymane Agne mi nga xam ne mooy imam ratib bi nekk fii ci Tambacounda ak mboolem tarixa yi, Murid, Tijaan, Xaadir, Layen, fu waaye mënti nekk rek ci àddina bi te yo ashhadu an laa ilaaha illallaah, ñu ngi lay oo, dégg nga de, ci bis boobu. Ñu ngi leen di nuyu, dina wàcce seen wàccuwaay. Waaye gannaaw loolu ñu ngi nuyu autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi Tambacounda, rawatina ki nga xam ne moom mooy suñu séddoo, mu nekk suñu xarit, muy maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées, di suma soppe, di suma genn wàll, nga xam ne dégg nañ mbaax mbaax yi nga xam ne mu ngi koy def ci dëkk bi te teg nañ ci suñu bët. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko oo ci bis boobu, di oo gouverneur mi nga xam ne mooy gouverneur de région bi ak ki nga xam ne tey jii mooy préfet ak ki nga xam ne mooy ki jiite sapeur pompier ak police ak mbooleem autorités yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëpp ak gendarmerie, rawatina tamit directeur général bi nga xam ne moo nekk ci CDEPS. Ñu ngi koy ziyaara di ko ndokkeel ci yaatal gi ñu yaatal, nga xam ne chaque at fa la ñuy defee gàmm gi. Ren bi mu installé wu bi ñu ñëwee defe nañu man continuité laay def, ndax lépp lu waaye daan def ci mbaax su ma ñëwee su ma ko yokkul, dégg nga, du ma ko wàññi. Kon guddi gi ñu ngi koy baaxoo di ko def chaque koor bu amee 24. Ren nag mu ngi tombeek 26 avril, tolleeg bisab talaata, muy mardi 26 avril. Ñu ngi koy defee CDEPS Tambacounda à partir de 22 heures. Ñu ngi ciy xaar Maodo mooy thème boo xam ne dëgg-dëgg ñu ngi ci ànd ak Mawlaaya Cheikh Abdoul Baqi, boroom xam-xam bu mag, boroom wilaya, koo xam ne baayam gërëm na ko, nekk sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di sëtu Maam Alaay Abdoulaye Niass. Kooku bete bete la, di boroom xam-xam, di roy waay ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Mawlaaya Cheikh Abdoul Baqi borom Daaru Miraaya mooy animé thème bu am solo, muy les valeurs exemplaires, maanaam makaarimil axlaax.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dañoo gis ne jamono ji ñu toll crise des valeurs dafa am, jamono ngi yàqu. Moo tax guddi googu nag leçon bi ñu war a jël ci guddi gi mooy makaarimal axlaaq. Ñu ngi ci oo ñëpp, ko ñëwee ñëpp ñëw jël bind boobu noonu sëriñ bi détaillé, ñi ciy jëriñu ñëpp jël ko yóbbaale incha allah ba déwén ak jàmm. Kon nañ xaar borom xam-xam bu mag boobu, ki nga xam ne bindkat la, ku pays Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi xel, ku xam ne international fu ne mu ngi fay dem ci àdduna bi di jàngale xam-xam. Mawlana Cheikh Abdoul Baaxi mooy animé gàmm googu ci thème boobu nga xam ne mooy makaarimal axlaaq, muy tënk ak xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Comme niñ baaxoo di ko def chaque at, nga xam ne Cheikh Abdoul Baaxi radiallahu anhu waxtu wuy ñëw Tamba dañ koy teertu di ñëw ci dëkk bi. Bu ñëwee jaar fi mu war a jaar, jaar ci xalifa bi nuyu ko muy Cheikh Bakrin Toob, doog a dem ci hôtel ba dallu fa. Gannaaw loolu ñu ngi waajal bis bi ci ay kaamil alquran, ñu ngi ci waaja joxe nañ ci jaysun ci yaasin, jàng nañ ci ñetti kaamil alquran. Incha allah bis ba cheikh bi dana ko xatmu. Gannaaw loolu bu dalee ba pare incha allah guddi gi dana commencé 22 heures la ñuy démarrer programme bi. Programme bi nag am gi mu am solo moo tax guddi koor dafa xat, te xam nañ ne yëpp guddi alquran la. Moo tax ñu ngi wax ne ñëpp teel a ñëw, teel a toog ci tànt bi, ñu teel ko commencé. Incha allah surprise yi ci war a am yëpp am ci guddi gi. Nag ñu ngi ko parrainé suñuy soppe yu baax, suñuy xarit, suñu am di jàmm ñu baax, ku mel ne Pape Cheikh Diatta, ñu xam ko mu nekk muxaddam mag nekk ca Dakar, ñu ngi koy ziyaar di ko wàccee wàccu waayam, di ko wax ne guddi gi guddim la, mu ngi noonu. Ak suma xarit, suma doomu ndey Cheikh Omar Jong, moom it nga xam ne muxaddam la ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim, ci buntu Cheikh Ibrahim Mahmoud, moom it ci parents yi la bokk. Ñu ngi ko parrainé tamit ba tey imam Mahmoud Camara mi nga xam ne tamit imam la ci dëkk bi, di suma xarit, di suma photocopie, ñu ngi koy ziyaara di ko ndokkeel, moom tamit ci parents yi la bokk. Ak Serigne Dame Diop mi nga xam ne suma rafiqu darbu la, maag moom ñoo doon ànd ci dëkk bi depuis ñu nekk ay tuut tànk ba tey, ñu jëlee ko sarafee ko guddi gi. Ñu ngi ko marraine tamit suma jigéen, suma doomu ndey, suma xarit, nga xam ne fu ma xamee mu dee fa, muy soxna Zeyda Kumba Ba, ku baax, ku sonn ci man, nga xam ne gàmm gi ba muy nekk kanaara la woon, bañ koy togg, nga xam ne amuñ sax lu ñu rayee nag, moom ñun ba suñu jon yàlla tey. Moo tax ñu delloo ko kóllëre gi, ndax bàyyi def ñu wax ne laa ujaasi ihsaan bi nisyaan, ñun teraanga duñ ko fayee fàtte. Waaye tamit ñu ngi ciy rendre hommage góor gu baax, góor gu sell, góor gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne léppam yonent bi la woon. Boo demee këram ay Muhammad rek nga fay fekk, muy suñu baay Souleymane Diaw. Taxaw gi mu ngi taxaw ci dëkk bi ak wéttal gi mu ñu wéttali ci dëkk bi ak may gi mu ñu may doole, moo tax daayira bi di ko rendre hommage, di ko fàttaliku ci kaamil yooyu ñuy jàng ak yaasin yooyu ñuy jàng ak dogi salaatu fatiha yu takk yooyu ñuy jàng, ñu koy haddiyal mboolem képp ku mu fekk yowmal xiyaam. Ñu ngi koy ñaar yàlla wàccee ko firdawsi, te Baay waxoon na ne al mawtu laa yaduru liman xad saida bal huwa raxatun liman qad rasada. Kon lii mooy programme bi incha allah. Ndogu yeeg añ yeeg ya ca aju fi ciisa ciisa yi yëpp mat na incha allah. Ñu ngi wax daal taalibe bis bu ñu xëyee ba bis bi di jeex ñëpp da leen accompagner ci lekk ak ci naan ci daluwaay yi. Ñu ngi oo nag mbooleem sama soppe yi nekk ci dëkk bi yëpp, sama xarit yi, sama am di jàmm yi, waa Shabab al Fayda ak ñi nga xam ne ñoo yore sécurité yi dëkk bi yëpp ci ay kido, ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo ci bis bi. Bu ko defee ñu jàppale ñu ci programme bi, ndax mbir mi dafa dem ba jéggi dayo léegi. Gàmm gi gàmm gu mag la, ndax fi ñu ko daan defee ci biir setup bi xajatu fa, léegi génne nañ ko ci bayal bi. Kon nag ñu ngi ci oo ñëpp. Maa ngi ci oo nag waa Kothiary ci turu Cheikh Demba Diagne mi nga xam ne mooy muxaddamu dëkk ba. Ñu ngi ci oo tamit waa Jalakoro ci turu Alxaaji Bari. Ñu ngi ci oo tamit waa Gudiri ci turu Cheikh Barham. Ñu ngi ci oo waa Kidira ci turu Cheikh Pape Mbuub. Ñu ngi ci oo waa Misra ci turu Alxaaji Mouhamadul Amin Ba. Ñu ngi ci oo waa Likunda ci turu Ablaye Bari. Ñu ngi ci oo tamit waa Koussanar ci turu Oustaz Ñaan. Ñu ngi ci oo tamit waa Jalokoro ci turu Cheikh Konaté. Ñu ngi ci oo tamit waa Vélingara ci turu Serif Balde ak Marabu Mar. Ñu ngi ci oo tamit waa Kédougou ci turu Cheikh Mbaye Gueye ak Oustaz Alhaji Thiam mi nga xam ne moo jiite Ansaaru Din ba. Ñu ngi ci oo tamit waa Bakel ci turu Mouhamad Ndiaye ak suma jigéen Soxaana Seck. Ñu ngi oo waa Kolda, daayira Oustaz Thiam ak daayira Kouta yëpp. Ñu ngi ci oo tamit waa Kulóoru ci turu Ibrahima Wilane. Aussi maa ngi oo waa diaspora bi, ñi nga xam ne sumay xarit lañ. Wax dëgg yàlla, waxtu ma demee bitim réew maa ngi ñoom la ñuy sonn ci man guddeeg bëccëg. Soo demee Espagne ñu ngi ko fekk Youssouf Camara, ñu gën ko xam ci Kozak di suñ njaatige, ak mbooleem waa daayira Espagne bi yëpp. Bu ñu demee France, Abdoulaye Lam ak Ibrahima Ndaw ba nekk ca Grenoble Lyon, ñu ngi koy oo ci bis bi. Ñu ngi oo waa Allemagne, ñoom Mamadou Diop, waa Suisse, waa Italie, ñoom Moustapha Diagne, sama jigéen Awa Cissé, ñoom ñëpp maa ngi leen oo ci bis boobu. Waa Amérique ñoom ñëpp, ñoom Khary Thiam ak ñoom Fatel, ñoom ñëpp maa ngi leen oo ci bis bi, ak képp koo xam ne yaa ngi nekk Maroc, ñoom Mouhamed Lamine Samb. Waaw, guddi googu nag ñu ngi ciy béggee ki nga xam ne moom mooy ku baax, ku sell, sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ne guddi sikkar te Baye waxoon na ne tuddikati yàlla yi ñoom ñëpp nañ leen jox seen worma ndax ay sang lañ.
Tudd Yàlla mooy li nga xam ne bu jaam bi ñëw ci àddina moo koy gàttandu, te buy dem tamit moo koy gunge. Ki koy fanaanee nag guddi googu ak équipe am muy Cheikh Pape Mor Diaw, nga xam ne tudd na Yàlla ba Baba Lamine mu Cheikh Ibrahima Niass tuddee ko Zakiru. Kooku nag mu nekk ci ndeyjoor Cheikh Ibrahima Ndaw, moom incha Allah mooy fanaanee guddi ga, ànd ak équipe am ak daayiraam bi nga xam ne ñoo nekk ca Dindéfélo. Dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñu ngi koy xaar ci bis bi, ak Cheikh Baye Dramé mi nga xam ne mooy zikarkatu dëkk bi, ànd ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye moom it mi nga xam ne ci zikarkatu dëkk bi la bokk, ak Baye Diouf ak Omar Niang ak mboolem tuddkati Yàlla yi nekk ci dëkk bi yëpp. Incha Allah ñoom ñooy ànd ak Cheikh Pape Mor Diaw, ndax programme bi programme am la, moo ko da commencé woon ba muy nekk daayira. Ñun kóllëre googu lañ koy toppee ba léegi. Moo tax alaa kulli haalin dama naan ko bis bi sa bis la, te at mu nekk daf fiy ñëw, lépp loo xam ne day taaral bis bi daf ko ciy def, ànd ak njabootam, ànd ak famille am, jógee ko Medina Baye Kaolack. Kon ñu ngi koy wax Cheikh Pape Mor Diaw di ko ci xaar ci ay surprise yu ñu bettee ren nag, ak yeneen surprise yoo xam ne mu ngi ànd ak moom di ñëw. Waaw, ñu ngi ciy oo tamit sama koñ bi nga xam ne fa laa bokk, fa laa cosaanoo ci Medina Baye. Maa ngi ci woo suma kër, suma njaboot, sumay soxna, ñoom ñëpp, Fatmata Li ak Ami Sidibé ak waa daayira Fidyaanu Sidqi numéro 2 bi nga xam ne ñoo nekk Medina Baye ci njiitalu daayira ba, ak waa koñ ba, suma grand yi, ñoom Modou Diaw, ñoom Ndiassa, ñoom Malick Sow, ñi nga xam ne ñoo nekk Medina Mawlana Cheikh Ibrahim, ñoom Pape Samba Diaw, ñoom Mon Ndiaye, sama grand, grand Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen ci oo di leen xaar ci bis bi nga xam ne, dégg nga, bisab yonent la, te Tamba gi moo ñu ko may, te ni ñu ko bëggee ci Tamba noonu lañ koy defee, dégg nga, ci Medina Baye Sagaat. Kon maa leen ci oo, ñoom Ousmane Sall, fàttewuma leen, ak mboolem sama soppe yi nga xam ne ñu ngi nekk Medina Baye Kaolack ak Dakar ak Fatick ak fu ñu mënti nekk ci région bi yëpp. Kon sous région beeg diaspora bi ñëpp daal, bis bi ñu ngi leen ci oo ak fépp suñu naataango mën a nekk. Képp ku jot xibaar bi, xamal ne bis bi mooy bis bi gën a rëy ci suñu bis yi ci Tambacounda, ndax ngan la goo xam ne suma sëriñ bi nga xam ne moo ma jàngal, def ci man lépp lu nekk ci man, moo may seet si. Kon appel baa ngi noonu, ñu ngi sant di gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan bu baax nag ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yéen ak facilité bi nga xamee ne waa Weli TV facilité nañ ko, jël seen temps déplacé wu fekk ñu fii ci kër gi. Dëgg-dëgg loolu amuñ seen fay, seen rajo bi ak seen télé bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci turu directeur bi ak ki nga xam ne mooy patron bu mag bi muy Diallo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq. Kon gannaaw loolu, kàddu gi danañ ko jébal ki nga xam ne mooy rasu sax bi, mooy bopp gétt gi, di bopp taalibe yi, mooy Cheikh Ibrahima Bari. Bu ko defee, ala kulli haal, mu tënk appel bi, dégg nga, ci kàllaamay tukulóor ak pël. Bu ko defee, incha Allah, ngeen yeggal liggéey bi. In uridu illa islah ma stata'tum wa ma tawfiqa illa billah wa ma dhalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Musidɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e julde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, eɗen arde heen e salminaandu won khalifa men Cheikh Mahi Ibrahima Niass, khalifa Medina Baye, e imam Cheikh Tidiane Cissé, wonɗo imam Medina Baye, e dow yamiroore kadi no Cheikh Kabir Dem, mo nanɗa woni afo Ceerno Hassan Dem to Kaolack, e wono ceerno men kadi Cheikh Abdoul Baqi Al Hassan Dem, e denndaangal Daaru Miranaaɓe, e gardiiɗo wono denta makko ngal Cheikh Baye Cheikh, kanko woni ardiiɗo Fitiyanu Sidiki to Kaolack. E dow yamiroore khalifa men wonɓe ɗo e Tamba kadi Cheikh Babacar Top, wona gardiiɗo Cheikh Ibrahima Niass ɗo e Tamba. E denndaangal gardiiɗo makko daara Jamiyatu Ansaruddin, wonno Cheikh Baye Mboup, e denndaangal ɓe ngondi, e denndaangal khaddamuɓe e ceernaaɓe wonɓe e nder Tambacounda ɗo. Eɗen anndina ɓe wono noddaangu e eeraangu noddaangu ɗo e Tambacounda hono 26 lewru avril hawrata 24 korka. Hono programme men mo programme Cheikh Alhaji Abdoulaye Sylla, ngoowaaɗo waɗeede ɗo e Tamba, ɗo e CDEPS Tambacounda. Ɗum noon ene arina heen denndaangal julɓe ɓe, denndaangal tarihaaɓe, haadirankoɓe, layannaaɓe, fof ene nodda e oɗo jamma 24 lewru korka ɗo e CDEPS to Tambacounda. Eɗen nodda denndaangal caye hikkiiɗe e nder Tambacounda, wono Jalakotonaaɓe, e Misranaaɓe, e Likundanaaɓe, e Koccarinaaɓe, denndaangal caye gonɗe ɗo e seraaji Tamba ɗi, eɗen nodde e oɗo jamma, jamma tedduɗo mo nganndanɗaa ma ko holko addata o programme ɗo, Waɗanta on programme kono ceerno men Cheikh Abdoul Bahi woni ko jogii programme o ñande mum. Programme o noon so weeti ñande mum ko jaɓɓugol ceerno ɗo ɗo laawol Koccaari hono no ngowa waɗireede ni, o adde e galle khalifa o nawe to to fofto. So yaa hiiri noon futuro noddinaama kala arooɓe kumto ngara kumto, so haa 22 heures noon nden programme woni ko fuɗɗo, woni ceerno men Cheikh Abdoul Bahi woni ko waɗata programme o. Thème o noon ko ɓe addi hen ko Makarimu Akhlaq, ko woni thème o ko yewtata e muɗum. Jemma o noon ene innira hen kadi wonno giɗo men e ceerno men e Oumar Diong e oɗo e ɗum ɗo Mamoudou Camara, on kadi ene jeeya inniraaɓe e jemma o. Ene jeeya hen kadi inniraaɓe e jemma koye Dame Diop, ɓen kadi ne jeeya inniraaɓe e jemma o. Ene jeeya kadi inniraaɓe e jemma o, Pape Cheikh Diatta to Dakar, ɓe fof ene ngindira e jemma o. E jeeya hen kadi inniraaɗo e jemma o kadi woni miñiraaɗo men Zeyda Coumba Ba, mo anndanɗaa ma ko miñiraaɗo men ɗo e Tamba, on kadi ne jeeya e inniraaɓe e jemma o. Ɗum noon haray musidɓe julɓe fof ene nodda haa arti noon kadi autorité ji wonɗi ɗo e Tamba, maanaa gardiiɗo meɗen Sidiki Kaba e gouverneur e préfet, ɓe fof ene nodda, sapeur pompier, police naaɓe e gendarme naaɓe fof ene nodda e oɗo jemma. Oɗo jemma tedduɗo, jemma mo ngannduɗaa o yewnanooɗo ɗo e Tamba, mbayruno waɗde gila ko 2019. Hikka noon Allah newni kadi ene mbatta ɗo e Tambacounda e dow gardaade men ceerno men Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sylla, kanko woni ko gardi dental ngal ɗo e Tamba, daayira Fitanu Sidiqin mo section Tamba. Ene jeeya kadi e programme jemma o, waɗde ɗo heen rendre hommage hono baabiraaɗo men, ceerno men, giɗo men, mawɗo men e leegal ɗo e quartier Pont, woni Pa Souleymane Diaw, mo nganndantaa ma woni baabiraaɗo taalibaaɓe ɗo e quartier Pont, woni baabiraaɗo men moƴƴo. To won toon eɗen ñaagi Allah, nde Allah yurmoto mo, yaafo mo, wadda mo e yaafaaɓe. So ɗum ɓenni kadi ene jeeya e jogotooɓe hiirde jamma nde, wonno giɗo men, ceerno men Pape Mor Diaw, équipe makko denndaangal ɓe woni, wonno Baye Dramé en, Ablaye Ndiaye en, Ibrahima Diouf en, e denndaangal équipe maɓɓe makko ɓe ngarata ɗo, ɓe woni ko jogotoo hiirde nde e jemma o. Haray ko ɗum woni ko wino eɗen antinta siftoro kadi musidɓe julɓe ɓe fof fof, ɓe nganndira noon ko ni programme woni ko woni e yaarde ɗo e Tambacounda le 26 avril. Ɗum noon haray men nodda musidɓe julɓe men fof fof kala to ɓe woni e aduna he, kala nanɗo ɗum ɗo woni noddaandu ma e oɗo jemma le 26 avril ɗo e CDS Tambacounda. Haray meɗen faadi julɓe fof kala wiyo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ene nodda e oɗo jemma. Ko ɗum no noddaangu ko men noddano julɓe ɓe. In uridu illa al islam mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha.